Ci àdduna du am lenn loo xam ne coono jiituwu ko, te li gën ci àdduna wuute sa bànneex moo koy maye. Jullit bi day xam xel ne ànd ak bànneexam moo koy xañ lépp.
Bu soobee Yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax, jëriñu ci, mu jëriñ leen. Ah, ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu, nu wax rek ngir ñoom ñu dégg. Am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu, jëriñu ci incha Allah. Ñi nga xam ne it nag, ah, suñu borom deful ñu war cee jëriñu wala ñu war ko déglu, duñ ko déglu. Waaye nag nu continuer wax rek.
Gis naa ko mokkal ba tey, musumaa gis ku mokkal kuy mokkale ni Sëriñ Saam di mokkale. Musuma koo gis sama bët bi, xanaa dégg ko, waaye sama bët bi musta tege ci kuy mokkale ni Sëriñ Saam di mokkale.